Asalaamaaleykum mbokk yi, maa leen di nuyu, di leen ziar. Seen xarit Matichou moo ñëwaat fii si Mounass TV, di ñaan jàmm Sénégal, Yàlla Yàlla defal jàmm, def ko ci àdduna wërngal këpp. Di nuyu, remercier bu baax sama abonné yi nga xamante ne macha Allah ñoo ngi koy suivre via YouTube, Facebook, Instagram. Kontaan naa bu baax a baax ci yéen, amoo seen fay, Yàlla leen Yàlla fay. Di remercier ñi nga xamante ne ñoo jàkkaarloo man chaque samedi di xaar émission bi, ñooñu mënu ma leen fay, Yàlla leen Yàlla fay. Di nuyu waa diaspora bi, di nuyu tout le monde. Avant tout ñu remercier nag suñuy ay sponsors yi nga xamante ne ñooñu accompagné ci émission yi, ku ci mel ni Maman Africa Lucité, ay produit dafa nekk en rupture, moo tax indi ma tey benn produit bu ma présenté leen ko. Te léegi ay produit xam naa dans une semaine dina ñëwaat, te bu ñëwaat incha Allah rek dinañ ko présenté, ngeen mën ci bénéficier bu baax a baax. Merci Maman Africa. Di remercier Ramicha Laye, chaque samedi mooy gën a man fii ci makeup, borom chaque choc chèque, macha Allah. Borom numéro téléphone am nekk 76 319 42 03. Ku ci bëgg rek boo ko contacter di def déplacement et tout. Merci beaucoup Ramicha. Di remercier ki jaar fii si bi, sama xarit Max. Max macha Allah, depuis Ndar moo génn man fii ci soie glacé bu nice, bu nooy, bu neex ci yaram. Merci beaucoup Max. Di remercier Talibé Cheikh Couture, ñoom ñoo ma kubal cache-cœur bi, macha Allah. Seen numéro téléphone nekk 77 445 86 39. Képp ku ci bëgg rek boo ko contacter, incha Allah rek dina defal ba ngeen am satisfaction totale. Di leen fàttali yéen seen émission ñiy tas kër yi. Tey nag dama dalal nag ndaanaan, du ma ko présenté sama maa présenté boppam, présenté sax. Nuyu naa la bien.
Maa ngi lay fay, Manachou.
Ñaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Ah, nga génn ma la de.
Waaw, gis naa la.
Kii mooy Vieux Diop, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñiy jàkkaarloo.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu, mun naa ne maa ngi nuyu ñëpp, ah. Particulièrement Facebook, Instagram, YouTube. Ak sama koñ bi ma jógee, Parcelles Assainies unité 13.
Unité 13.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ak unité 14.
Ak unité 14.
Ak unité 8.
Ah, yow Parcelles gi wax nga unité yëpp de.
Waaw, parce que xam nga rek Parcelles 1 ba 26 xam nañu.
Waaw, ñëpp xam nañ la, macha Allah. Nag day nëbbatu, artiste la, lépp la, macha Allah. Xam naa ci kanam dañu gën a xuus si moom. Waaw, tey dañu bëggoon waxtaanee thème bu nga xamante ne mooy lëmbee réew mi, wàllum téléphone yi. Téléphone yi toj na kër yi, téléphone yi tas na sëy yi, yàq na àndandoo yi. Looñu ci mën a wax tuuti rek?
Waaw, bon, wàllum téléphone yi moom, maanaam xam nga dafa bëri ay paramètres yu ci nekk. Muy que ni téléphone, yaakaar naa ni ki dem ba jënd ko. Yaakaar naa ni foofu la commencé li tax ñuy wax ñu naan lu personnel la.
Lu personnel la.
Waaw, parce que tamit man su ma demee jënd sama téléphone, pour man la.
Pour yow la.
Yow sa téléphone pour yow la.
Pour man la.
Vraiment, mais xam nga man su ma amee sama téléphone, yow nga yor sa téléphone tamit rafetul quoi. Man ma yor sama téléphone teg ko, yow nga ñëw di vérifier sama téléphone.
Ah waaw, tamit bu dee yow dañuy nekk couple ke war naa mën a vérifier sa téléphone.
Non, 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 malgré tey par exemple mën nga nekk sama soxna. Mais amoo droit laal sama téléphone.
Waaw, fi ko bind ban texte moo ko bind?
Xam nga tey yow sa téléphone mën na sonné ci néeg bi may xaar. Du ma xool sax kan moo lay woo. Du ma la
Ndax loolu da nga am confiance si nit ki wala?
Waaw, parce que am na loo xamante ni Yàlla mooy baala. Xam nga te am na loo xamante ni def nañ ko ba pare, après leneen lu ñu am sa diggante sa borom la.
C'est vrai.
Comprendre nga? Mais muy même bu ci dee yenn jeune couple yi, surtout côté boobu moo gën a tax ñuy wax. Dañu war a éviter loolu, di jël téléphone.
Jël téléphone jëkkër di ko vérifier, di lër ma di kan moo ko message, kan moo ko woo.
Mais sa jëkkër day liggéey, dafa am ay employé. Wala moom tam mën na bokk ci employé yooyu. Tey patron mën na jékki-jékki, xam nga, soxla ko.
Dëgg la.
Imprévu day am.
Dëgg la.
Xam nga.
Mais xam ngeen xale ko da ngeen jël seen numéro ngeen di ci bind ay moodu, ay maçon bi, ay mécanicien bi, tôlier bi, lu ne ngeen ciy bind.
Non, bokkul. Xam nga ñoom des fois dafa am point boo xam ne dañuy juum. Muy que ni tey nit ku ci nekk li nga am envie bind sa numéro téléphone keneen moom ngay bind.
Moom ngay bind.
Yaa ngi comprendre?
Waaye dóor maa dafa bari ci yéen de.
Waaw, mais du ñëpp am na. Am na, mais
Ma sànni ko ay xeer ndax xam naa ne moo jeexu du ma la def.
Waaw, non, xam nga tamit lan mooy problème bi? Muy yéen loolu boo xoolee yéen a ko gën a bañ.
Waaw, loolu de am na moom.
Yéen jigéen ñi quoi, yéen a gën a bañ loolu. Waxuma nag pour blâmer leen quoi, mais je veux dire li am laay wax. Parce que yéen sëy, la plupart sëy yu yàqu yëpp jigéen a ko yàq.
Mais bu tax nga lool?
Voilà, parce que déjà mënoo jël sa téléphone borom kër di ko vérifier. Xamoo kan moo koy woo.
Dëgg la.
Xamoo ban façon message la nekkoon di discuter ba jot message boobu. Nga ñëw di lire ay message.
Ay message ba nga récupéré numéro bay woote.
Rafetul.
Waaw, ñaaw na.
Rafetul léegi parce que déjà manque de confiance commencé na am.
Dëgg la.
Manque de confiance su commencé am, sëy amatul foofu.
Waaw, dëgg la. Confiance moom mooy base de tout.
Parce que tamit nit ki nga xam ne gëm na la, wóor la, yaakaar la, jël guro jox la, kooku bu doon affaire caaxaan day ne ci leneen ba mu neex.
Mais nañu waxtaan bu dëgg ca yéen góor lan moo tax seen téléphone dañ koy codé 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 fépp, foo dugg rek codé fa. Xam nga loolu ñàkk jubadi la.
Non, da nga laal fu am sens.
Waaw.
Parce que code bi ngay wax nii, xam nga kër gu ne am nay xale. Xale yi ñooy dugg ci téléphone yi, di dugg ci jeu yi, di ci jouer.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Après ñooy tax sa téléphone commencé di planqué wu.
Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Fàtte naa jàll numéro bi. Allo. Maaleykum salaam. Manager bii di la dégg. Ah, macha Allah, yow ku baax nga. Yaa ngi dëkk Cambérène. Ah, macha Allah de, wax nga dëgg de, miinu ma la de, tur bi ba ma ko fàttali woon dama neex de. Ah, waxal. Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ñoo ci kawam, ñoo ñu góorgóorlu. Ah, amiin, merci beaucoup. Amiin. Waaw. Dëgg la. 4 minutes yooyu, waaw, gis nga dama am invité de, Vieux Diop de la invité. Vieux.
Oui.
Waa léegi balaa ngaa dem, may ma tuuti rek nga wax ñu tuuti téléphone loo ci mën a wax li mu yàqee kër yi. Vieux de bu may bëgg a baax fii waaye du ma ko nangu. Ma ne loo ñu mën a wax ci téléphone yi? Téléphone yi nga xam te ne moo yàq kër yi, loo ñu ci mën a wax? Waaw. Ah, confiance mooy bëri. Waaw. Sa téléphone daal. Ku jub mooy def loolu. Dëgg la. Dañoo yéeme de. Billaay laax ya. Ah, yow tamit daal bi nga àndal fi ñu toll nii yow. Ah, sa point de vue. Mais xam nga yéen xale yu góor da ngeen garaaw, balaa ngeen di wàcc ngeen di jël seen i code yëpp pare ci nag, bu ngeen ñëwee toog jàpp seen ñàmbur. Ah bon, kon baax na kon. Kontaan naa bu baax, macha Allah. Merci beaucoup, waaw, merci beaucoup. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Dëgg la moom. D'accord, merci beaucoup, li nga contribué am na solo trop.
Jërëjëf waay.
Merci. Allez, merci, bye. Ñu jëlaat mbokk bi ci ligne bi. Allo. Allo. Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, maa lay ziar.
Waa, dellu ziar bu bari bari.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Manage, waaw, manage la de.
Dans la place, macha Allah.
Dégg nga lii. Noo tudd?
Man la Maman Kourma.
Eh, Maman Kourma, ci loo ne? Tey boo waroon ñëw daa daw.
Te kontaan naa ci rafet na, macha Allah. Am na sens.
Macha Allah, maa la gën a bég.
Ah, su ma sañoon nag dama ci participer tuuti.
Waaw, dinañu neex.
Mais d'abord maa ngi nuyu Dia.
Bien, oui.
Maa ngi lay fay maman bu baax a baax.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, solo ñoo ko bokk.
Bon, man li ma ci mën a wax mooy téléphone.
Waaw.
C'est un peu privé.
C'est privé, dëgg la.
Parce que dans la vie, nit ki di nga marié ak
Qui cherche trouve. Waaw, ma ko wax de.
Waaw, li tubaab naan qui cherche trouve. Boo joxee sa morom confiance rek, jarul ngay àgg L'essentiel en est que téléphone am téléphone am la.
Dëgg la. Dëgg la.
Bul laal, moom it bu mu laal, ku nekk gérer sa l'essentiel li ngeen def daal na jub rek.
Na jub.
Gérer yow.
Mais xam nga ñun jigéen dañoo xaw a fiir.
Waa jigéen ñi.
Munul ñàkk de, des fois ñu xool si téléphone jëkkër yi, xool message yi, munul ñàkk.
Waaw, dëgg la, mais tamit benn instant gis nga li comme li ñu wax rek, li tubaab naan qui cherche trouve. Des fois di nga gis dara loo xamante ne dina xaw a lëmb say bët, nga ne xaaral ma creuser creuser ba gis loo xamante ne
Dëgg la.
Mhm. Dëgg la,
C'est vrai, sa xol bi di metti.
mu yàq sa àdduna, yàq sa ménage, problème boo xamante ne doo xam foo koy waxee.
Dëgg la. C'est vrai.
dëgg la.
Bu yeboo nag nga bàyyi mu sedd, nga bàyyi mu dal, ku nekk gérer li ngay gérer, kër gi neex, nga bañ a lijjanti daal loolu. Man daal loolu moo nekkoon sama solution.
Dëgg la maman, ah, kontaan nañ trop, am na solo de.
Macha allah, li nga am na solo.
Ah, xam naa ni soxna yëpp moom bu ñu amoon xel bi nga am nii, ah, lii moom macha allah, ñëpp moom kër ga jàmm rek, salaam rek.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, jigéen day téye loxoom waay.
Waaw, dëgg la moom, waaye dañoo bëgg sëy te Yàlla tax, loolu moo ñu tax a toog ci kër yi.
Góor daa war a jóg.
Dëgg la.
Waaw, mais buñ toppoon góor ñi li ñuy def rek, buñ ko toppee rek du baax.
Du dem sax, du dem.
Mais
Voilà, bu yeboo nag ñu toog rek te jàpp ci Yàlla, gëm gëm bëgg ci kër gi ak confiance ci seen rek.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, ñu toog rek téye suñu loxo te
Mais maman Kourma, wuy ma, tey nga am sa jëkkër tey ji mu wàcc war a waxtaan ak yow, nekk ci téléphone bi rek ba heure tëdd jot mu nekk ci téléphone bi, loolu tamit neexul.
Waaw, loolu moom neexul moom, waaye
Waaw.
Waaw, mais ay collègue am buñ ko soxlaa nag.
commencement bi la.
Du collé chaque jour.
Mais
Loo munti gis ci commencement bi la.
vraiment.
Am na loo xamante ne sa jëkkër am na nooy gérer bu wàccee du tal téléphone, parce que lépp loo xamante ne da nga koy teel a lijjanti, téléphone am ci biti la yam.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Heure wàcc bu xasee ba wàcc ak téléphone bi ci biti la. Bu xasee ba dugg ci biir kër gi, muy internet beeg, muy yenn affaire yeeg yooyu noonu, lépp na tege na le.
Si biti la. Dëgg la.
L'essentiel wàcc na, journée bi yenn na ko ci biti, wàcc na dugg ci kër gi. Loolu sa devoir la, yow mi jabar.
Yow mi jabar yaa war a marqué seen empreinte foofu.
Voilà, boo géré wul sa jëkkër, moom dina nekk ci téléphone yi di gérante ak
Ah, d'accord.
Ah,
ñeneen.
Ak a leer.
vraiment. Waay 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 waay
Bu yeboo nag nga marqué say empreinte, gérer ko ci biti.
waay waay, maman, waxal waay. En tout cas maman, kontaan nañ trop.
Merci beaucoup maman, fi mu toll nii xol bee sedd.
Maa leen gën a kontaan, merci beaucoup.
Ah waaw, sama xol sedd na lool waay.
Allez, bye. Képp ku bëgg a participer ci émission bi mën ngaa def 77 508 93 16, nga dugg rek daal di joxe sa participation, daf ñuy neex lool. Ah bien, yow gars yi ku dugg daal yow lay jàppale.
Ah
Fi mu toll dama yaakaar ni ñii yow yaa leen coach ci suuf.
non non, du loolu, xam nga maanaam jamono moo laaj lii. Parce que tamit xale yu jigéen, il est temps ñu yeewu parce que chaque jour, chaque jour, ah, tu vois les mêmes têtes qu'avant.
C'est mooy yoon sax. Même coow.
Muy lan? Sama jëkkër dañ bàyyante, lu tax? Téléphone, téléphone, téléphone.
Waaw.
Bi ko daaree ko ci du jouer yàgg na lii ci portable.
Yàgg na moom.
Est-ce que boobu ñun nekkuñu ay xale?
Boo ko ay bébé nekkee nekk ñoo dara mooy nekk dàqante ci mbedd.
Ah, mais après ba léegi ñu ngi koy jouer beneen méthode di la wan, mais mënul tax ñoom ñu yeewu. Pour lan?
Ñu mën a yeewu ci loolu.
Ah, yow boo laalee ni.
Mais est-ce que nekkul yéen xale bu góor yéen a dalul xelu seen jabar yi ba seen jabar yi amuñu confiance yéen?
Mais
Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
maaleykum salaam.
Waaw, soxna si, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Ñooy fi rek, ñooy ci jàmm.
Yéen a ngi ci jàmm?
Jàmm rek kay.
Jàmm baax.
Waaw, kooku la Vieux.
Waaw, man la, waaw.
Waaye ça va, ci loo nekk?
Ça va, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, kontaan naa ci émission bi. Man la Astou seen, maa ngi woote depuis Mbour.
Ah, Astou Sène, waaw, kooku sama jigéen la.
Associé. Macha allah.
Waaw, noonu rek moom, kontaan nañ ci, macha allah.
Ah, amul solo, ñoo ko bokk.
Waaw, li ngeen ci wax rafet na lool.
Ah, macha allah.
Macha allah.
Waaw, kontaan nañ ci yéen daal.
Ñoo la gën a bëgg.
Waaw, amul solo, ñoo ko bokk, ñoo la gën a bég.
Ok, merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf waay Astou, jërëjëf.
Merci Astou. Merci beaucoup. Gars yi dañooy contribuer lu am solo, macha allah. Mais yow nag, yow ngeen ne d'après yow li nga wax sànq, yow pour yow da nga yaakaar ne loolu est-ce que nekkul góor gi moo war a liggéey loolu ci ku jigéen ki?
Waaw, mais waaw.
Def la tout ba jabar am confiance moom, bu la fekkoon nga wuy téléphone minuit sax xelam du xalaat sax yaay doxaan wala dara. Yéen góor yéen a ko war a liggéey.
Waaw, mais bon, mais xam nga jigéen, le problème a nekk ñoom chaque jour seen sixième sens. Sixième sens boo tëddee la war a ñëw.
Dëgg la.
Mais ñoom tout le temps bu ñu woon tey seen jëkkër sax mu nekk en communication, automatiquement dañ naan kan la war a waxal.
Waaw, naan ka lay wax. Dëgg la moom, nit moo mel noonu sax, bu dul jigéen rek.
Yaa ngi dégg? Mais léegi yow ki la takk jël la yóbbu la ci kër, yow kooku yow amoo ci moom confiance. Kooku ñaata kër la romb ñëw takk la?
Dëgg la.
Ah, pourtant kër yu mu romb bëri na, ñëw jël guro.
Dëgg la.
Gis nga ki jël guro indi la rek, kooku mënoo ko fay.
C'est vrai.
Ah, mais kooku su fekkoon ni leneen da ko neex du indi guro, léegi day dem def lu ko neex ba heure takk jot mu dem, xam nga, soog a ñëw.
Xool ku ko neex mu takk ko neex.
Xam nga, mais tamit il est temps soxna yi yeewu.
Yeewu ci côté boobu.
Dëgg la.
Nag am na góor yoo xamante ne tamit, wax dëgg Yàlla, dañoo dëng comme garabu yow. Yaa ngi dégg sax? Waaw, mais si gis naa ci rek, am na ñu ma dëkkal. Bëri na, mënul ñàkk. Man am na ñu ma dëkkal ñoo xamante ni am na téléphone bu mu yore boo xam ne téléphone bi jabaram xamu ko. Téléphone bi ci biir oto bi lay nekk.
Beneen téléphone boo ko téléphone bu muy utilisé.
Téléphone bu ndaw boo xam ne ci biir heure buy wàcc ci oto bi la koy bàyyi, génn dem kër.
Déggal lii bu beesati.
Day am. Parce que tamit ni may waxee ci xale jigéen laay bëgg expliquer tamit xale yi Loolu am na.
xale góor yi lu ñu sikkee.
Xam nga, mais tamit ba léegi kooku tamit taxul xale yu góor yëpp mel noonu.
Dëgg la.
Comprendre? Mais dañu war nañu mën a jël ñëpp, canaliser leen benn point ne ñëpp ñoom ñëpp ñoo yam.
Ñoo ñëpp mënuñu bokk yow sax nag te rek loolu am ñu génn seen bos.
Waaw.
Waaw, c'est vrai moom.
Tey yow mii boo nekkoon sama soxna, nga vérifier sama téléphone, vérifier waat, dama lay commencer maytu.
Ah, danga may ragal baax.
Noonu la demee, mais
Ah, mais nag dara, xam xale jigéen des fois dañoo am ñu muus, dañuy bàyyi ba ngay nelaw ñu toppee sa téléphone nak récupérer ay numéro. Mais la nga xam ne jigéen ñi xam dañuy jël seen numéro gelu jëkkër yi, di leen woo, di leen menacer, di leen saaga, di leen harceler, loolu loo ko gisee yow?
Xam nga, côté boobu mën naa wax, bu dee dañuy wax rek, loolu mooy ku manqué quoi, ku matul.
Ku manqué.
Maanaam mun nañ ne ku maturul. Parce que nit, yaakaar naa ne xamoo kan moo woo sa jëkkër.
Dëgg la.
Mais mun nañ la woo, mu leer la ni jigéen la rek, xamuñu yow lan la. Ñu jël woo la, commencé dal sa kaw.
Di la saaga, di la menacer.
Saaga, menacé, Te pourtant xamuñu loo séq ak jëkkëram.
wax ju ñaaw. Dëgg la.
Sama benn copain perte na emploi am ndax lan? Patron moo ko doon woo pour di ko expliquer suba seen rendez-vous dañ ko mujj bàyyi. Au lieu de 8 heures, dañ ko mujj bàyyi ba 10 heures. Jabar ji décroché, amul lu mu waxul patron, patron bi dafa libéré waa ji ci guddi gi.
Waaw, xoolal loolu rek, lépp ñàkk a dal rek.
Mi ngi noonu.
Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo. Allo, oui, salaamaaleykum. Yaa ngi ci jàmm bu baax. Maa ngi lay ziar, yaa ngi ci émission Mana Show. Waaw, d'accord, ci kanam. Ñu di continuer ndax xam naa dafa xaw a tuuti rek, incha Allah ñu continuer. Nga ne mu mujj noonu la mujjee perte emploi.
Noonu la mujjee perte liggéeyam. Parce que lan? Foofu jabaram xëy na peut-être yaa xam te ne yaa xam te boo xamante ni sama jëkkër.
Jéemul déglu sax kii woo kan la.
Découvrir, xamul kan la. Mais automatiquement mu saaga gel bi, wax gel bi lu ne. Xam nga, gel bi woo waa ji, insisté, femme bi décroché waat, ne ko: "Yow xanaa du yow laay waxal?" Amul lu mu ko waxul. Gel bi après dafa mujj mel message la envoyé waa ji.
Bien sûr.
Ne ko: "Jarul ngay xëy si suba, xam nga. Dinaa ut keneen."
Ah, bien sûr, bu dee yow sa portable jëkkër amoo mat dal bu déglu ki woote kan la kay moom.
Ma ne la ñoom ñoo war a bàyyi.
Ah, loolu dafa yéem Na xale jigéen ñi dañoo doy waar de.
Fii heure boo seetee gis.
Lu leer naa ñu la wax.
Maanaam war nañu
Mais tey jii nañ waxtaan wax dëgg ca la. Am naa sama benn copine mës na ko dal. Daa tëdd ba guddi, benn kenn ko doon message, juum message. Jëkkër ji ne ko: "Ku lay message heure bi?" Yéen ñu ñàkkee dal ci côté boobu, yéen tamit noonu ngeen ñàkkee dal ci côté boobu.
Non, côté boobu bokkul. Xam nga, le problème a nekk, xam nga li jig góor jigul jigéen.
Bàyyi seen yi ngeen di wax. Téléphone téléphone la rek.
Non, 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 attends, ñu waxtaan Non, je veux dire juum day am.
Kooku daa juum. Mais muy ni problème ne ko na nga nekk di farantu di wax di wax di wax.
Mais xam nga juum day am. Mais maanaam ñun dal bi ñu am, yéen dal boobu mun ngeen ko bañ a am. Yéen dal bi ngeen am, ñun mun nañ ko bañ a am.
Waaw, dëgg la.
Yéen ñëpp compréhension ci côté boobu. Jigéen dafa bëgg sëy.
Dëgg la.
Tey jigéen mun na bett jëkkëram, mu leer ko ni am na gel, mu maasale ngir bëgg sëy.
Waaw, surtout bàyyi mu Yéen moom da ngeen fii du ngeen bokk dara.
Mais bu dee ñun moom, kenn waxatu. Dama lay dóor ba nga dee soog la wàcc. Non, du ma la bàyyi noonu nga dem, xalaatuma ko.
Dóor a métti na de.
Non, mais garaawul.
Mais nga ba ko libéré ko nice moo gën a yomb.
Xalaatuma ko, du ma ko def.
Mais ku juum tamit juum na, sànq yaa ko wax.
Ku
Mais kooku tey moom rek sëyam si loolu la tase. Te pourtant ko da doon juum di message beneen gelam, jaawante numéro yi, envoyé ko message.
Mais xam nga man nii loolu des fois mun na ma dal, mun na dal keneen ak keneen. Des fois sa numéro sax, sa téléphone day réer, nga récupéré ko, numéro bi fekk ñu jox ko keneen.
Jox ko keneen, waaw.
Ñeneen di woote di jot keneen. Loolu day am.
Day am, waaw.
Mais dama bëgg rek toujours damay wax but bi muy xale yi jigéen ñi, ñoom ñuy bàyyi di vérifier téléphone yi.
Vérification moom baaxul moom.
Parce que vérification bi mooy indi lépp. Mooy indi lii tey.
Ah, même jigéen góor ñi tam yéen a dàq vérifier de.
Non, non, ñun daf ñoo war, suñu devoir.
Ah, loolu force la. Yow da ngay fekk sa jabar nga wàcc, moo ci téléphone am, nekk ci WhatsApp groupe am, wala mooy waxtaan ay copine am, yéen ci téléphone di yëndu, di déglu, di jéem a xool ki muy waxanteel.
Mais ñun suñu xëyee, kan moo tax yéen?
Mais bi bu ñu toogee ci kër gi, yéen a tax ñu toog.
Waa non, attends, xaar, damay wax ba pare. Ñun buñ leen fa indil woon, du ngeen toog.
Waaw, lu leer naa ni.
Mais ñun dañ leen fa wàcc génn dem pour ñëw indi lu ñu leen dundalee, parce que daf ñoo war.
Mais téléphone C'est pas force nga jël téléphone sa jabar di ko vérifier.
dañ leen war a dundal. Mais gis nga nit ku la fekk ci ude nga toog, lu mu lay wax ude?
Lu mu la fekk da lay ëwale.
Voilà.
Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Maaleykum salaam. Maa ngi lay delloo ziar bu wér. Soxna Mbaye.
Waaw, soxna Mbaye, ñu ngi lay siyaar. Nakay tey? Oui, fii la fekkee. Ah, macha Allah, yàlla na Yàlla kontaan.
Ah, merci.
Ah, macha Allah, ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Dëgg la waay. Surtout. Waaw Mbaye, waxal waay, waxal ca kaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Lu leer nga wax. Waaw, gis nga, waxal ci kaw. Ku dëng rek kay jubanti mooy jéem a lijjanti. Lu leer nga wax. Waaw. Waaw. Waaw.
Yéen loolu seen devoir la yéen.
Lu leer naa ñu nga wax.
Yéen war ngeen laal suñu téléphone.
Bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax, waxal ci kaw. Dëgg la, dëgg fiir la wax. Waruñu leen mën a boole, waaw, lu leer nañ. Confidentiel la, waaye 10 000 code la ñuy def seen portable, 10 000 code.
Waa soxna Mbaye, ma da xam nga lu ma la bëgg laaj. Xam nga yow du yow gisal nga sa bopp ni am na soxna yu bari loo xamante ni laal seen téléphone borom kër moo tax ñu ñàkk seen borom kër. Léegi boo xoolee, xam nga lu ci ëpp day indi manque de confiance. Am na soxna yu bari ñoom ñoo tax seen jëkkër tey dem mujj doxaan ne comme dañ may jiiñ, xaaral léegi ma def mu jeex.
Waaw, bien sûr.
Mais yaa def ak defoo, bu bëree suñu bopp dañuy def mu jeex.
Daa fekk bëggoon def rek.
Man de buñ ma ci sonalee ma dem doxaan keneen.
Loolu moom du wax, du raison moom. Waaw kay. Daa fekk bëggoon doxaan rek.
Du loolu.
Merci beaucoup.
Waaw, amul solo, kontaan nañ loolu yow tamit soxna Mbaye. Waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup, nekk ci jàmm. Merci beaucoup Mbaye, macha Allah, li ma am na solo trop. Yaa ngi classe jigéen ñi rek, waaye xam nañ ne dëgg leen góor ñi da ngeen sikki de.
Waaw, moom xam nga moom daanaka sax wax na lépp. Mais dafay expliquer comme cadre ba léegi ñun ci cadre bi loolu lay wax.
Ci cadre bi la nekk ba tey
Mooy yéen wax ji yëpp lenn la, mais téléphone yi ngeen war a bàyyi. Te bu ngeen seetloo heure bu ngeen ko bàyyee am jàmm te kër gi day neex. Mais téléphone bi mënuñu dëkk ci benn affaire parce que chaque jour ceeb sax bu yàggee nga génn ci kër gi dem wëri leneen quoi.
Waaw, day
Côté boobu laay waxee, mais c'est pas que ni ñun heure bu ñu ñëwee rek da ngeen war a jël suñu téléphone vérifier.
Mais pas vérifier, xam nga lan lañ mënu comprendre, mais ngeen wàcc war a toog sa soxna waxtaan ak moom, doo ko def, yaa ngi ci téléphone bi. Buy ñëw rek nga wàccee, bu demaatee nga nekkaat téléphone, loolu da ngay soupçonné sa bopp.
Non, loolu bokkul. Xam nga des fois am na ay documents yoo xam ne sa téléphone.
Non, bàyyi waxi document.
Ah mais si.
Xaaj trois 90 % góor ñi bu ñu wàccee dañuy scotché ci benn canapé, jàkkaarloo sa muy dugg génn ñoo ngay message.
Mais xam nga tey problème bi lenn tey soxna yi boo xoolee affaire yenn réseaux sociaux yi bi mu ñëwee ba tey, ñun lekkatuñ lu ñu xam, li ñuy lekk yëpp day xam.
Lu leer naa.
Li ñuy lekk yëpp day xam parce que tamit mënu leen sax concentré waa 100 % ci li ngeen di togg. Ah, parce que yéen a ngi def seen xel.
Loolu moom damay nangu moom.
Ah mais
Fas na si jigéen ndax añ bu xam.
Ah doy na waar.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Jumelle, jumelle.
Maa ci doone.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu wér.
Nam naa la.
Maa la raw lu bëri, yaa ngi ci kaw.
Waaw, ñëw ci kaw bu baax.
Maa ngi lay nuyu di nuyu sa invité boobu.
Waaw, ñu ngi lay fay yaay booy.
Noo def du biir la non?
Waaw, fii Diop, waaw.
Ça va bien, noo def?
Ñu ngi sant bu baax.
Waaw, yow moom ñoo bokk Parcelles.
Ah dëgg la waaye.
Jumelle daal yow da ngay am foofar nii soo ko tee vieux kidnappé na ñëpp.
Ça va, alhamdulilah.
Non, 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 faruma de parce que yow waxagu ko, mais Parcelles bi ñu bokk ci laa koy sànni. Xam nga ñun waa Parcelles moom mosuñu cee bokk.
La waay, dëgg la waay.
Nangul naa la, garaaw.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Non, sama mere yéen ñaar ñëpp laay faral ah, parce que maa ngi leen dégg ngeen koy jokkalante, mais ñaar affaire yi moom ci ñaari côté yëpp la.
Dëgg la.
Mais premièrement, su may appuyer bien mooy téléphone moom c'est personnel.
Waaw.
Dëgg la moom.
Waxal ca kaw waay.
Voilà, non, c'est vrai, muy jabar, muy jëkkër, muy yaay, doom, ñu dañuy yaru nga sama yaay téléphone am. Te sa téléphone sax danaan teg tegew ci wetam, muy sonné, n'importe qui mën na loo yoonam nekk ci moom. Et diw nga ne kaay, mu ne kaay jël sa téléphone bu mës a laal.
Dëgg la.
Macha Allah.
Waaye su kuy def ak yow noonu, di nga xam ne que yow yëfu jàmbur amoo droit laal.
Dëgg la.
Sama téléphone ñëpp xam nañ ko, doo laal. Man ma ko teg ma bañ a def sonné lépp, doo laal, parce que man loolu ci samay principe la bokk, téléphone jàmbur bul laal.
Dëgg la.
Dëgg la.
Xam nga, donc couple aussi di ngeen war a joxante confiance, ku nekk am na barrière quoi, lu ngeen mën a nekk di séddoo, di partage, ku ci nekk am na benn recours. Jardin xaw ma nu ñu koy waxee.
Ruq sama ragal bu nga am, ku nekk am na sa réserve tuuti.
Waaw kay, c'est ça. Mais parfois nag itam góor ñi, pourquoi yenn jigéen ñi di leen xaw a dem ba ci digg ba fiiraange di am. Da nga daan toogal sa soxna, xam na sa liggéey, parce que ki nga sëy xam na li ngay def.
Dëgg la.
Peut-être dañ la war a woo, liggéey bi ngay liggéey, laaj la lii, laaj la lii. Mais problème bi mooy dala daan dañ la daan woo nga toog wuyu.
Waaw.
Allo, nga wuyu ba mu baax, daal di tegaat sa téléphone.
Dëgg la.
Liggéey bi lii, après sa jabar yoon nekk ci. Su la mënee sa conseil, da lay conseil.
Dëgg la.
Ngeen def au fur et à mesure nag. Ñu lay woo nga daw naan.
Rocceeku.
Non, non, non.
Wala nga téye sa téléphone, nga seen soxla si di ñëw, nga gaaw teg. Ah, loolu moom day andi ay discussion bien.
Waaw, lu leer nga wax.
Bokkul de. Xam nga des fois am na ay dossiers yoo xamante ni day nekk ci téléphone yi.
Moom dossier la ko
Yow foog nga déplacé wu pour dem jël sa beneen téléphone bi, wala dem déplacé wu dem si sa machine pour mun koo génnee.
Mais du ñëpp ñooy liggéey ci machine tamit. Du ñëpp liggéey ci machine.
Danaa doo bàyyi.
Wala bàyyi maçon yi liggéeyuñu ci machine ah.
Ak gis nga ki nga naan day bàyyi téléphone am ci oto.
Loolu.
Téléphone boobu ay gelam la ko jox.
Non, non, non.
Ah, merci.
Non, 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 non.
Boo ñëw ci kër gi day laisser téléphone boobu, kenn bu ko mën ci woo.
Doo ko jot.
Téléphone boobu téléphone service la de.
Non, téléphone service, man yor naa téléphone service, day ñëw ak man sama fa ma ne.
Bien sûr, bien dit.
Non, Téléphone bi heure boo nekkee en cours di liggéey ci lay fonctionner. Soo paree, boo wàccee da nga koy fay.
Mais jarul bàyyi ci oto.
Non, mais da nga koy bàyyi moo gën a wóor, mun nga ñëw kër ga fàtte ko fa.
Yoo ko dara.
Boobu am na, mais am na ñoo xam ne am na téléphone boo xam ne dugg seen kër parce que seen gel.
Non, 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 gis nga yéen, xam nga la mooy problème bi. Non.
Moo am nangu rek, nangu rek bi
Non, non, de loolu mënu ma ko nangu. Xam nga la moo tax du ma ko nangu? Yéen tey bu ñu xoolee xool leen, Yàlla xam na ni yéen a ñu gën a dëng. Te yéen heure, xoolal rek, yéen a ñu gën a dëng. Te heure bu ngeen defee Yàlla weer leen. Yàlla xam na ko.
Musuñoo nag.
Non, ñun dëng ñu.
Non, dañuy waxante dëgg.
Non, dëgguñu.
yéen Yéen.
Sénégal ñu dégg ay problème mu sëy am na parce que ku jigéen ka xam nga doo def.
Téléphone lañ ko ci jàpp ci lii wala jàpp ko ci
Yéen su ngeen bàyyante ku góor ki, ku góor ki ngeen di tuumaal, fu mu jaar deram yàqu.
Non, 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 du tout, du tout, ça dépend.
Mais bëri na fi.
Waaw, bëri na, mais côté bépp la. Am na góor yoo xam ne dañuy ñàkk ba pare ñàkk.
Waaw kay.
Waaw, mais
Di la sosal fu ne nag, di la kalaame fu ne, fu ne ñu jonkan fa.
Ñàkk ña
Loolu moom ci yéen lañ ko xamee.
Man la ñàkk.
Kalaame.
Xam nga tamit ki dem bay kalaame, mais ki dem bay kalaame, ah, ki dem bay kalaame kooku buggul bàyyi.
Waaw, mais
Yaa ngi dégg, bu sañoon toog conservé, mais yéen bu ñàkkee ba pare ñàkki, xam nga fan la jógee? Parce que bu xoolee fi ngeen jaar, mu am lu mu def lépp pour yow nga doon soxnaam. Yow nga def benn erreur, benn erreur bu bett mu bàyyi la.
Ñàkk gëm Yàlla doo nga leen Ñàkk gëm Yàlla doo nga leen
C'est très normal mu defee noonu. Yow tamit yaay boy.
Ah, mais erreur bu bees boobu mu def nag, waru ko bàyyi, daf ko war a comprendre rek. Xam ne itam parfois jalousie moo lay dugal ci yéen.
Yéen moom, yéen moom,
Waaw, c'est vrai moom.
C'est vrai, ah.
Yàlla xam na ni bu ngeen defaraatul seen jikko moom du baax.
Te Jumelle, Li ci gën a garaaw mooy dañuy nekk ci douche bi di sangu, téléphone bu sonné noonu la ñuy génnee daw.
Ah non, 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 non.
Di daw bay daanu ah.
Mais parce que non, dafa am yenn affaire yoo xamante ni dafa am
Yow bu dee appel normal, yow bàyyi ba sangu ba pare nga génn nga rappelé ko, mais dégg na téléphone bi sonné rek daw nañ seen parce que duñ ko woodoo ah.
Xam nga yaay booy, kii instant bi maanaam day tooñ. Yaa ngi dégg, am na am.
Yooyu am na de.
Non, mais parce que am na yenn appel yoo xamante ni kenn waru la ko jëlal, yaa ko war a jëlal sa bopp.
Eh, gis nga nag bii nag yéen xoolal nag, yow nag itam da ngaa jégg bu ëpp nag.
Heures sur 24 loolu internet bi.
Mais attends, non, xam nga tamit ñun bu ñu doxaanul du ñu takk.
C'est vrai.
Yaa ngi dégg, mais tamit ñun suñu toogee bàyyi noonu ku ci nekk yem ci kenn, yeneen soxna yi dañ fiy lamb.
Ngeen bàyyi seen wax ko, mais loolu laa bëgg ngeen wax ko fu ngeen ko teg.
Non, fu ñu
Jigéen ñoo ko góor.
Mais
Góor ñëpp su ngeen takkee ñaar, am na seen morom yoo xam ne duñu am.
Kan?
Différence bi sorewul noonu ah.
Waaye yow bàyyi li ngay wax, bàyyi li ngay wax. Yow instant bi góor yi dee ci yoonu Espagne, jigéen ñi yéen a ñuy gën a ëpp di.
Corona bi jigéen ñu bëri la rey.
Waaye yéen.
Wuy ma, wuy ma.
Waxal.
Jigéen ñi noonu ñu bëri noonu la amee góor boo xam ne xoolal depuis 10 ans mu ngi bëgg benn gel mu ko am.
Billaay, lu leer.
Ma ne la ku jigéen kooku moo bëgg toog xaar parce que am na lu muy projet loo xam ne nekk mi ngi Europe.
Du loolu, loolu moom dama ci mës a d'accord, ay ñoom du dara.
Dañoo tàmm rek lu bon, ñëpp xam nañ ne góor naturellement dafa polygame, ñëpp xam nañ ko, mais seen doxaan moo métti.
Mais ñun
Dafa ñaaw ni ñu koy defee.
Mais ñun buñ juddoo lañ polygame.
Man ni ngeen doxaanee moo salte.
Ah mais non, demeewul noonu fii moom xam.
Ah.
Ba takk loo xam ne à la fin ngay xam ne que yow réellement ah.
Waaw.
Waaye yow.
Ndax ñeme doxaan rek, kuréel
fii daal fii daal koo takkul doo ko, koo bëggul doo ko yóbbul guro, bàyyi li ngay def. Waaye yow.
Jigéen ñi loolu daf day dal jigéen, jigéen day nekk di mbaraan di mbaraan di mbaraan, finalement ba benn mbaraan la ñëw insisté, ay parents may ko, day dem ba mu yàgg mu xam ne moom lu mu bëggoon ba na ko fële amul sens.
Amul sens moom.
Ma ne la kii gis nga.
Amul sens moom.
Loolu dëgg la, mais xam nga luy problème bi.
Ba lu Yàlla def ngeen xam ne noonu la, bu leen Yàlla boolee ngeen sëy, bu leen boolee ku nekk jaar yoonam.
Mais bañuñu ko, mais yow est-ce que xam nga ni benn affaire, gis nga jigéen ki mu gënoon bëgg mu doon borom këram de doonul borom këram.
Waaw, loolu moom day am moom dëgg la.
Góor tamit pareil.
C'est vrai.
Mais yéen war yu bëri yéen a koy indi te fenn lay jógee, fenn lay jógee. Su ngeen ñu bëggee tuumaal pour bañu, lu ngeen def bañu.
Man moom du ma nangu.
Yow, mais yow kon yow tu es l'avocat du diable. Ah non, mais.
Xam nga man li tax ma du ma nekk nangu nekk avocat du diable. Man du ma nangu bokk ci loo boobu ñëpp di wax. Man sama propre sama bopp laay jël comme référence.
Déedéet.
Non, je veux dire dafa Je veux dire waxuma ma ne ñëpp ñoo yam quoi.
Macha Allah.
Man sama bopp laay xool, donc du ma mës a nekk l'avocat du diable. Man daal gëm-gëm boobu laa am. Gis nga jigéen lu mu def góor ko ko yóbbu.
Lu leer naa ñu.
Mosuñu dëgg. Jigéen ñi la plupart ñi nga dem ba nga gis ñuy mbaraan dañuy toog dañ leen di trahir trahir.
Ba sama xol bi daal di jeex tàkk.
Est-ce que am na bu baax? Pourquoi duñ def comme ñëpp?
Ñun de bu ñu doxaani jee rek ci yéen la, yéen dañ ba ca kër gi.
Non, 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 du tout, du tout.
Déedéet, am na ñoo xam ne lu dul loolu dañuy am jabar ju parfait di jintuwul dara muy maanu, mais da ngeen mën a doxaan.
Bari na fi, demeewul noonu fii.
Dañoo mën a doxaan.
Demee yéen da ngeen di jaawale, da ngeen di des fois ba pare yéen mënu leen supporter sax góor boo xamante jigéen day am càmmiñ, mais yéen mënu leen ko supporter.
Waaw, jigéen day am càmmiñ, yéen a ko du supporter kay.
Non, non, attends, non.
Da nga naan da ngeen am jigéen, góor day am jigéen.
Non, deme mais jigéen buy sëy, jigéen buy sëy warul am beneen càmmiñ bu dul jëkkëram, n'est-ce pas?
Loolu jalousie lay dégg fii nii.
Non, non.
Jalousie nga may tegal.
Non, dañuy waxtaan.
Déedéet, comme man tey jii Xalifa sama càmmiñ la.
Non, bokkul. bokkul
Ah, tey boo amoon jëkkër tey jii da ngay accepté force.
Bo waaw, mais sa jëkkër mun na ñëw ne la man sa ànd bi ngay ànd ak Xalifa neexuma, da nga koy bàyyi.
Léegi loolu moom du nekk moom.
Côté boobu nag
Déedéet, man du ma bàyyi de. Da ma fekk ma ànd ak moom da nga koy accepté.
parce que ndigalu borom kër. Non, attends, maanaam nañu dégloon de, yow xam nga li may wax. Parce que sa ndigalu borom kër, sa borom kër bis bu ñu la ko mayee, waaw.
Même man ak moom, moom ñaar lañ. Dañ dem ba moom bu sëy woon man ma sëy. Daal di sëy di ko waxante loolu am.
Dëgg la.
Parfaitement d'accord.
Loolu moom dëgg la, waaye ñëwal bàyyi ko catégoriquement, loolu du wax.
Non, je veux dire.
Mais bàyyi catégoriquement aussi, c'est un peu égoïste.
Ah.
Non, waxuma loolu, mais je veux dire di nga ko bàyyi ndànk quoi.
Te moom yor ay jigéenam, yor ay sœuram, yor ay cousinam, yor ku nekkam nangu léegi yow mooy lan?
Non, Man à gogo bëri na.
Ah déet, bàyyi leen seen biir seen xel ngeen moom, loolu ànduma ci de.
Non, bëri na si parce que nit moom mënul ñàkk da ngay
Am jëkkër rek bàyyi sa ñëpp ñi nga doon àndal, loolu moom du wax moom, ànduma ci moom, du ma ci mës a ànd.
Waaw, wuy leen ma, bàyyi nànk-nànk bi sax mën na ci bañ a ñàkk. Xam nga lu tax?
Waaw.
Maanaam du yoon ñu naan la bàyyi nànk-nànk, parce que ñaar ñi bu ci kenn amee sëy wala dara rek, balaa keneen ki naan ci ñaar ñi tout le temps dañuy nekk. Kenn mooy am xel wàññi, xam ne kii daa nekk ci sëy, dama waroon mel ak moom itam, jëkkëram dafa am wàll, moo moom lépp sax ci moom.
Dëgg la.
Donc itam impliqué wu bañ naan ko wàññil ak diw, kooku itam dafa war a am xel.
Mais yéen des fois da ngeen ñuy bëgg sax nëbbuñu ko, doon doon suñ ñu doon doon seen càmmiñ.
Contraire bi la. Càmmiñ ñoo bëgg seen jigéen.
Dafa bëri.
Contraire bi la.
Dafa bëri.
Si wuy ma, man je suis trop libéral. Man su ma doon ànd ak nit am sentiment ci moom, du ma ñëw ba ci moom wax ko ko.
Yow xam naa la parce que nga dëkk seen jikko la. Bàyyi.
Li ngay def.
Day sànni xeer instant bi. Mais Jumelle, bëggoon naa laaj benn question avant ngay daw. Kii amul dara, doxaan bi métti la nekk ci dëkk bi.
Non.
Di wane dafa jub te jubut.
Non, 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 kaay nag, man ragal ma loolu de, Yàlla xam na ko.
Mais Jumelle, waaw, wuy ma, balaa ngaa dem ma laaj la benn question. Téléphone yi nga xamante ne parents yi nekk ci biir kër yi, nekk en famille, ñu nekk ci ku nekk nekk sa téléphone, amatul ambiance, ku nekk yaa ngi sa téléphone scotché aussi sa WhatsApp. Voilà.
Billaahi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñii ñu ngi ci téléphone, jigéen ñi dañuy nekk ci téléphone yi ba seen togg yi di yàqu.
Lu leer.
Gis nga li ma la wax sànq.
Ñoom suñuy defar day war.
Waa sama jumelle, gis nga li ngay wax nii sànq, dama ko souligner te boobu duggagoo ci ligne bi. Wallaahi, ma ne ko boo xoolee bi mu amee ba tey, la plupart ñun lekk lu ñu xam.
Laay lu leer.
Xam nga, mais tamit ngeen xaw ñu jàppale tuuti la wat su ngeen mënee di ñu dimbali quoi, di bàyyi suñu téléphone yi te Yàlla tax.
Waaw, leer naa ñu de.
D'accord.
Mooy yoon, ñoom commencement bëri lañu amee.
Ah, message bi fort na, jumelle.
Da ngay toog de, bu gën a dee da ngay toog ci groupe bi naan leen defee leen ko nii, jaarale leen ko fii, te yow sa kër defoo fa dara.
Us.
I.
Naara.
Baaxul, dugg ma baaxul, yow la ngay yàq sa xamoo ko.
Billaay.
Ay lijjanti problème yoo xam ne sa yoon nekk ci.
Gis nga.
Amul la njëriñ, jëw la nit nekkee ci WhatsApp bi, jëw a wax lu dëgg.
Loolu daal moo xaw a nekk seen problème, mais jàppale leen ñu tuuti, nga waxtaanaat ci tamit ak say copines, ñu bàyyi téléphone yi ndax sëy yi di gën a durer daal.
Um problème boobu la am.
Waaw, parce que boo xoolee sëy yi léegi ni muy tasee dafa gaaw trop, yaay booy.
Te boobu moom, man moom groupe xarit yooyu moom, Yàlla daa def dama cee sa bopp.
Bu ci dugg de.
Tam nañ waxante dëgg, la plupart hypocrisie moo ci ëpp, ay clan yu ñàkk fay.
Waaw.
Dëgg la waay.
Loolu man côté famille sax pour man ci sentir sama bopp damay génn. Man moom nee naa leen sama dund bopp laa yor, kenn du ma sonal.
Dëgg la.
Lu ma amal njariñ naa ngi ci, lu ma amul sentirul njariñ nekk ma ci.
Dëgg la de.
Ko gise la, mais nag doy na waar quoi.
Yéeme na daal, yéeme na lool. Yàlla na sutura.
Noonu la demee. Waaw, mais jumelle, kontaan nañ trop ci dugg bi waay.
Mais daa mel ni tey dama bokk ci émission bi.
Tey yaa ngi toog.
Mais instant bi yaa ngi nii toog, sa jëmm a ngi nii.
Waaw, kon sax damay bàyyi ngeen déroulé nag moom ma émission bi.
Noonu la demee, mais kontaan nañ trop yaay booy.
Merci.
Sa dugg am na njëriñ waay.
Merci beaucoup, Jumelle.
Ok.
Allez, bye. Macha Allah, li mu contribué am na solo de.
Waaw, li mu wax moom. Li mu wax moom Waaw, li mu wax moom am na sens parce que mais laalaal nañu quoi.
Juste milieu la nekkoon quand même. Ah, mais mu mënul ñàkk.
Xam nga, mais ñun ñi ngi wax waxu téléphone yi, moom muy ñëw vie personnelle jàmbur, parce que déjà kii mi ngi tooñ, kii tooñkat la.
Waaw, yaa ko ruube nag.
Non, demeewul noonu, mais ñun ci liñ ne ak moom ci li mu ñëw bokkul.
Yaa ko ruube daal, ruube ruube la rek.
Yaa ngi dégg. Mais kii tamit, gis nga soxna si génn léegi ci ligne bi, bu ñëpp meloon ni kii, mun naa ne benn sëy dootul am problème.
Waaw, avancement day am.
Parce que xam nga kii elle est mature, te li muy wax da nga koy dégg xam ni elle est responsable. Am na yu bëri yoo xam ni dugg ci daal.
Dëgg la. Jël mbokk mi ci ligne bi. Allo. Salaamaaleykum. Sëñ bi, maa lay ziar. Noo tudd ak fooy woote? Ma ne noo tudd ak fooy woote? Ah, Modou Lo.
Modou Lo.
Modou Lo. Waa du xarañ loo la, xarañ loo.
Modou Lo, ñu ngi lay siyaar. Sant bu baax, naka coono yi? Mbaa am nga jàmm? Ah, Modou Lo, suñu mbokk boobu, daa mel ni yaa ngi wootee Cité Soprim. Daa mel ni Cité Soprim ngay wootee. Ah, noonu la demee yow moom. Waaw, dalal ak jàmm si émission bi.
Ma yaa ko mbokku passé la sax.
Waaw.
Merci.
Waaw, mais du déglu nga, n'est-ce pas? Déglu nga thème bi. Waaw, mais léegi yow lan nga ci xalaat ci soxna yi nga xam ne dañuy vérifier seen téléphone borom kër yi?
Te foofu daal nga mën a focaliser. Daa baax. Waa léegi waxal sa xalaat yow, waxal sa xalaat si émission bi, waxal sa xalaat.
Waa léegi.
Danaa bëgg a dugal, bu ko nangu de. Yow waxal sa xalaat rek.
Waaw, kon léegi ñu ngi lay déglu, lan moo nekkoon sa xalaat?
Dugal sànq ba léegi moo la jox exemple, nee na yow da ngaa dëng.
Ah.
Waaw, nee na da ngaa dëng de.
Yaa ngi may tuumaal.
Ñaari téléphone nga yor, benn si oto bi nga koy bàyyi, benn bi nga ko dugal sa kër. Waaw, kon yéen a bokk li ngeen def. Kon yéen a bokk daal li ngeen di def. Waaw, waaw, gis nga.
Moo waaw, kon baax na, kon da ngaa dugg pour yàq ñu daal.
Amiin, amiin, amal jàmm bu baax.
Waaw, jërëjëf waay Modou, kontaan nañ trop. Waaw, nuyu waa Soprim yëpp, jaajëf.
Merci beaucoup. Moo de almet na ñaan nga bëgg rek dugal ko ci gàmm nangu.
Non, demeewul noonu. Xam nga des fois mënul ñàkk, émission yi da nga koy def parce que nit di nga dëkk ak moom mu nekk sa noonu doo ko xam.
Waaw, dëgg la.
Ci lay mën a dugg profité.
Wax la lu la bëgg a wax.
Du la ko wax directement, indirectement la koy mën a wax.
Lu leer nañ ne moom.
Comprendre mais Non, kii
Comme bii feeñal na la sànq. Mooy ñaari téléphone, kon yow la woon nekkate.
Non, Yàlla xam na ko, laajal Xalifa, maa ngi ñëw dëkk. Benn téléphone laa yor.
Dangaa sikki sa kanam kii, ku la xool xam ne ne yow mii.
Demeewul noonu. Xam nga dañ toll ci jamono boo xamante ni man de wax dëgg Yàlla, soo nekkoon sama soxna nga vérifier sama téléphone, dama lay wàcc.
Ah, bien sûr, sax amee fulla.
Waaw, parce que
En dehors balak mbalak bi tooñ bi yëpp, mais rek moo tax wax dëgg.
Bien sûr.
Téléphone moom téléphone la.
Noonu la demee, parce que gis nga tey man lu ma la dul def waroo ma ko def.
Mooy yoon.
Comprendre nga? Parce que ñun ñu bëri dañoo war a yeewu ci jamono bi. Téléphone man soo gisee ma ciy appuyé bu baax, muy que ni sëy yu mu tas dafa bëri. Xam nga tout le temps la moo tax nga ne bon, maag sama jëkkër dama gis message, mais message bi yaa xool, yaa xool.
Mais tey jii mën naa nekk sa xarit, tey ma message envoyé la chouchou wala bébé.
Yaa rien de mal.
Dañ koy tàmm.
Parce que maa yow am nañ habitude.
Am na affinité boobu peut-être.
Ma lay message di la wax loolu, nga may message di ma ko wax.
Mooy noonu nag.
Mais ñoom duñ gisee noonu, parce que ñu ngi gis ni automatiquement rek, xam nga.
Mu envoyé ko Kon am na lu ngeen seet.
Envoyé nga ma. Waaw.
Mais nit ki tamit du.
Suñ ko naree jàppee noonu léegi ba kañ? Ah, léegi boo xoolee ba pare, man je suis contre. Da ngay xool xale bu jigéen dañ koy maye tey mu def un an divorcé, ngeen tase, waaw, mais am sa borom kër tas naa nii ah.
Mais mariage contrat
Non, mais contrat la, parce que man gis naa ci ay xale jigéen yoo xamante ne Yàlla rek moo ma tiim.
Non, du ma sa at sax des fois.
Ah, xoolal 6 mois, am na ci koo xamante ni 6 mois la def, dañ ko may warugar mu dem ubbi compte am tas sëyam. Jël xaalisam voyagé.
Moom mooy.
Te pourtant message yooyu moom moo ko créé, moo ko envoyé loolu keneen. Loolu yoon la.
Créé ko daal pour lépp ay problème.
Dañ ko envoyé message, créé problème bu jëkkëram gis ko, takkal ko pot, fase ko, mu jaar jël xaalis ba dem. Après par la suite la loolu feeñ, loolu rafetul.
Non, dafa ñaaw, yenn réputation bi yàq sa.
Te gis nga buñ ci nekkee.
Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo, allo, salaamaaleykum. Maa ngi lay ziar bu wér. Noo tudd ak fooy woote? Waaw, kii mooy reetaan de.
Moom ma ngay reete wax xamul.
Daa kontaan wala?
Waaw, daa mel daa bég de. Sëñ bi, yaa ngi ci biir émission bi, yow la ñuy déglu. Allo, oui, salaamaaleykum. Waaw, yaa ngi ci biir émission bi, yow la ñuy déglu.
Est-ce que juumu tamit? Xam naa daal moo ngay reetaan rek.
Waaw, mais tamit xam naa xol bee sedd.
Waaw, daa bég.
Parce que lii day am des fois day dugg, xol bi sedd, après du bëgg wax.
Mën a wax daal daal tey mën naa ne.
Parce que tamit li ma wax nii, est-ce que moom dalu ko?
Non, mën na nekk tamit de.
Mun naa am da ko dal, mu dugg, xol bi sedd lool.
Waaw.
Ba mënul wax, mu dawaat génn. Day am.
Day am de.
Day am.
Loo gis ci àddina la.
Parce que man tout le temps rek buñ dee waxtaan dañu war a xool li nga xam ni mooy yoon ñu koy teg ci table ñu ciy waxtaan.
Mooy yoon.
Comprendre, mais daal côté boobu moom nañu ci dimbali quoi.
Nañ ci jéem a dimbale xale jigéen, nañ bàyyi téléphone seen jëkkër yi, bàyyi seen téléphone copain yi aussi.
Surtout.
Di lër ma rek di xool.
Ah.
Ah.
Surtout maa nag ñooñu nga xam ne amaguñ borom kër.
Ñoo gën a soof.
Moo tax xoolal ku ci koo ci nekkal 3 mois da ngeen di bàyyante par force.
Force Un mois ngay nga bokk nga jéppi ko ci saa si.
Ba pare xam lu ma jaaxal, heure boo defee statut kenn envoyé la message ne la koy waxal.
Moo ma jaaxal ñëpp nag.
Non mais.
Mais ñu pour yow amoo droit, est-ce que du la neex?
Mais kon léegi pour la dañu war a éviter yooyu. Boo feebaree, je suis malade, di ko def statut.
Fatigué, sama classe bi.
Ah.
Bind ci fatigué.
Je suis fatigué, je suis en route pour dem Touba, pour la.
Lu ne ñu wax ko, ah, fekk ne yow loolu yëpp ay lii la, ay détails la.
Du yoon.
Sëñ bi, naa def, ñoo lay ziar. Salaamaaleykum. Waaw, noo tudd ak fooy woote? Waaw, kon ci kanam nga woote waat, dañu nekk émission.
Bon.
Waaw.
Yaa ngi dégg, léegi tey nga jóge fii di dem Dakar par exemple, nga jógee Dakar di dem Touba. Nga def sa statut maa ngi dem Touba.
Tàggoo bi ni.
Yaa ngi dégg, mais da ngay wan nit ñi ni yow yaa ngi dem Touba quoi. Léegi pour lan boo fay jógee tamit di ñëw, maa ngi Ah, bien arrivé.
àggee nga ne bien arrivé.
Mais loolu dafa dañ nekk ci jamono boo xamante ni maanaam sutura foofu la xaawi sutura tàmbalee.
Waaw, dëgg la.
Yow lépp looy def moo tax.
Téléphone daal xaawi sutura daal boo xoolee instant Boo soog sama classe balaa ngay yàq sax estati nga ko.
Ah, mais on peut dire ça. Mais léegi yow.
Waa kër gi lekk bu ñu lekk, mais ñëpp xam nañu li ngeen
parce que yow déjà taman la moo ma jaaxal. Xale jigéen ñi musuma gis ku statut sombi wala fonde.
Déedéet, ginaar rek war na ko rafet, ceebu yàpp saf wala ceebu jën bu fata dara.
Léegi mi ngi noonu. Léegi yow pourquoi yow mosoo doo statut loolu te heure boo demee resto nga dem Man loolu moo ma jaaxal, balaa ñuy tëdd ñoom ñëpp fonde dañuy lekk.
Sax guddi yaa ngi lekk cere. Maa la ko wala cere ak meew.
Pël bi nekk suñu koñ Pël bu nekk suñu koñ boo ñëwoon xale jigéen ñoo fa ëpp, dañ fay fees.
Billaay Wallaay, te duñ ko set.
Fonde dañuy jënd wala cere. Ah, musuñu ko statut.
Dëgg la.
Mais ginaar wala dem resto kase.
Waaw, loolu
Ah, mais nit da ngay nit maanaam da ngay humble, da nga war a nekk nit koo xamante nga nekk nit ku naturel.
Noble si li nga ne.
Comprendre mais lan la fonde mooy lan? Mais mag ñi lekk ba nga xamante ni tey mag ñi lu tax ñuy dund ay 115 ans?
Lekk la comme lekk Seen yaram dafa dëgër sax.
Ñun ñii kenn du ci dund 80 ans.
Déedéet, 60 ans sax bari na.
Parce que lan, boo ci dundee ñu ne jàmbaar la dëgg. Parce que lan, lekk yi ñuy lekk Comprendre léegi loolu noonu yëpp dafa tënku ci wàllu ba léegi dafa tënku ci wàllu téléphone.
dara baaxu ci. Téléphone la rek. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, naa nga def, nga tudd ak fooy woote?
Waaw, man maa ngi tudd Waly.
Waly. Waa ji Nations Unies ñoo lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, doon teewlu émission bi sànq ba tey.
Ah, macha Allah.
Am solo.
Merci beaucoup.
Bon, ma bëggoon ci contribuer daal.
D'accord, dinañu neex.
Bismillah, ñu ngi lay déglu jëw.
Waaw, man débat bi boo gisee sax lu tax mu bëgg gën a dugg. Muy thème bi nga xam ne si téléphone mu ngi koy def. Di jàngat ci loo xam ne si tey. Maanaam génération dafa am ay génération par génération la, génération bu ci nekk ak branché bu mu branché téléphone.
Dëgg la.
Muy daf ci am ñoo xam ne si dañoo accro maanaam ci réseaux sociaux yi.
Trop. Lu leer nga wax.
Am ñoo xam ne si am nañ téléphone, yor nañ téléphone bu baax, am internet, mais xamuñu njëriñ bi.
C'est vrai.
Surtout.
Mais bu ñuy xool ci côté jigéen ñi, la majeure partie jigéen ñi dañoo xam ràññeewuñu.
Dëgg la.
Dañoo am jot, am lu ñu def.
C'est vrai de.
Donc wax yi ñuy wax, wax yi ñuy wax ci téléphone ak lijjanti yi ñuy lijjanti yëpp, boo ko xool ñàkk luñ def.
Ñàkk, waaw, ñàkk am luñ def, c'est vrai de.
Ndax bu fekkee ne da ngaa nekk soxna chaque mois, chaque 9 mois nga jur.
Chaque 9 mois nga jur, loolu métti na di.
Parce que boo xoolee yenn xeetu jur yi, ñu koy juree fii au Sénégal, jur yi ñuy jur, ni ñu koy juree ak ni ñuy juree ak maanaam période yi ñuy juree. Boo ko saytoo, loolu yëpp ci téléphone la, mooy WhatsApp, groupe WhatsApp yi, groupe entre filles yooyu gën a bonati.
Dëgg la waay.
Dëgg la.
Ndax foofu musiba rek fay jur.
Carrément.
Tey am na xeetu, am na yenn xeet yi ñuy wax ay xeetu baax baax, yenn xeetu baax baax yooyu noonu tey ci groupe yi di nga fay jàngoo, c'est pas possible. Te kenn du ci noppale.
Dëgg la.
Ba tax na tey yow góor Yàlla nga yore sa téléphone nekk sa soxna, bu fekkee ni dañ ne mariage, le mariage est sacré.
Surtout loolu.
Pour man yoon la, góor ak jigéen, yow ak sa jabar, nga nekk góor ak sa jabar ngeen di échange sax téléphone. Xam nga lan moo tax ma ne yoon la? Nit def na accident. Nit def na accident. Alal bi nga xam ne si moo ko war a faj, ci téléphone am la alal bi nekk.
Dëgg la.
Te kenn amul ci accès ci téléphone pour mën a récupérer alal bi faj ko ci. Ndax bi muy accidenté na mu meloon, sonnoon na sonn boo xam ne si talul woon dara ci téléphone am.
Dëgg la.
Waaye kooku góor Yàlla boobu tey jii jabaram bu amoon accès ci téléphone am,
Comme ça.
Du ko ñoom ñaar ku ci nekk am na loo xam ne mooy loolu daal, la confiance d'abord.
Macha Allah, lu leer nga wax.
Est-ce que comprendre nga? Te tamit dañuy waxante dëgg, gis nga jigéenu Sénégal yi, ah. Billaahi wallaahi taalaahi, booy xool film yi, ñoom fen bi ñu groupe yi doon fen moo leen di sonal.
Dëgg la.
Booy wax ñëwal carrément.
Wax ko dëgg.
Nga wax sa jabar nga ne ko madame
Mu doxal.
Dëgg la. Mais du yëpp sa jabar sax, mais nag danga koy xamal ne yaa ngi ci leneen, yaa ngi gis leneen, waaw.
Boo doxaanee ñëw ne ko madame tey doxaan naa la.
Tamit ah saay saay. Ah, yaa ngi doxaan.
Waaw. Waaw. Dëgg la, c'est vrai.
Dëgg la.
Di jouer si intelligence am. Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Tey di nga am sa gel, pas sa jabar, mais nga am sa gel ngeen di dund. Moom mu wax la ci salaamaaleykum bi, mu wax la situation bi yëpp. Yow ku góor li nga koy njëkk wax mooy naan ko noo amul problème, naa la jàppale.
Naa la jàppale lu leer billaay waa ji.
Naa la jàppale, man na ko coow léegi bu fekkee ne ku jigéen ki moom intention bi mu jël dafa bëgg dund ak yow wala sëy ak yow te Yàlla rek tax, donte takk koo ko de, mais yow coow juba la, amul problème, dinaa ko jàppale, moom toujours mu koy xaar te mosoo def geste.
Dëgg la.
Sëñ bi, dañuy waxante dëgg. Fii xale jigéen ñi dañoo jommi, dëkk bi dafa tar. Sénégal
Dëkk bi daa metti.
De xam naa damay rek.
Xaw ñu koy coaché.
Dañuy wéeru ci ay bëggeelu intérêt, ay
Te ndoy kenn du ko de intérêt ba jëlu intérêt.
Non.
Dafa am solo.
Non nijaay, loolu moom amatul. Amatul comme li nga wax, amatul gaa. Yaa ngi dégg, mais xam ban côté laay waxee. Xam nga tey gis nga góor, ah, des fois da ngay wax ñu ne la bàyyi leen di wax naan góor góor la rek, te pourtant góor góor la. Gis nga di nga am sa soxna su baax, pourtant du vérifier sa téléphone, du def dara. Yaa ngi dégg? Allo?
Maa lay dégg bu baax bu baax.
Yaa ngi dégg? Nga am sa soxna di ko defal lépp, mu toog ci kër yi, xamul lenn lu xew ci mbedd bi, nangul la lépp, yow ku góor nga génn di doxaan.
Waaw, maa lay dégg bu baax.
Ak fi bari.
Xam nga am na.
Waaw, am na.
Voilà, am na nag ay borom kër tamit yoo xamante ni ñoom heure boo xamante ni xëy nañu génn seen kër, dañuy wuti ji lu ñu indi ci kër gi, loolu la ñu tal, taluñ sax doxaan. Mais nag ñoom des fois dañuy gis comme tey sama classe bi mun nañu génn gis ma man mu leer na ne am naa soxna ba pare génn di doxaan fële, dañuy yaakaar ni tey xalifa mii wala Cheikh Kourouma mii toog noonu la mel.
Sëñ bi, ma baal ma foofu.
Waaw.
Gis nga dafa am jigéen ñoo xam ne si foo fekk góor Yàlla boo xam ne si yaa ngi jaayante di defal sa soxna lu ne, di ko defal lu ne. Gis nga sa soxna bu teewalaat la, bu amul sutura rek, yeneen jigéen ñi dañ lay topp, parce que lépp lu nga xam ne si tey yaa ngi koy defal sa soxna rek, même boo ko da nga koy def ci njëkk ak teraanga, sa
Dëgg piir, dégg naa dëgg.
Dëgg la.
soxna mooy roy maanaam mooy tasaare mooy
Si.
Jigéen ñu bari ñoom ñoo dugg seen porte yi.
maanaam mooy tax jëkkër ji defal lii ak lii ak xam nga te yooyu noonu dafa nekk ay détails yoo xam ne si tey am na jigéen bu nga xam ne tey mi ngi sëy, jaral na di la di defal, defalul boppam.
Dëgg la.
Keneen ak keneen ak keneen di ko dina am jigéen boo xam ne dina ne kii kat bu ma jekku woon tey jëkkëram naa am lii wala dinaa demee nii.
Dëgg la, lu leer kay.
Carrément.
Comprendre ba tax na fii ak góor bu mu munti doon ci àdduna, góor laa la wax de, bu mu munti doon fii sax seen Sénégal sax laay wax, góor bu yem ci benn jigéen sëñ bi, loolu tawat la, feebar.
Dëgg la. Waaw. Non, xalaatuma ko, xalaatuma ko.
Góor bu wér, góor boo xam ne si wér na,
Du am benn, du am benn.
jigéen jekkuwu la, góor boo xam ne si da ngay yeewu di sant,
Waaw.
Waaw.
yaa ngi dégg, dooy benn jigéen.
Waaw. Waay waay, maanaam après kii jox ma numéro waay.
Doo yem ci benn jigéen. Waay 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 waa ji moom li nga wax ànduma ci moom.
Nar a yem ci benn jigéen,
La
Ah mais bien sûr, wax na dëgg.
déedéet.
Ah tamit.
bu fekkee ne dem nga ba nar a yem ci benn jigéen, góor de bu daree dem ba yem ci benn jigéen, jël décision boobu, day fekk mu am lu mu rusee ku jigéen kooku, ba tax na yenn yi sax ñemewu ko def. Waaye góor kese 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 bu jigéen jekkuwul laa la wax nag de, yem ci benn jigéen.
Waaw. Maa la wax loolu.
Yow jekk bu may lan?
Lu leer ngay wax nijaay.
Jekk bu may lan waa ji?
Mooy maanaam di jàppale ci gàllaaj mystiquement quoi, parce que tamit soxna yi dañ koo ñeme, dañoo
Non, yéen xale góor yi yéen a dàq mystique ci monde bi.
Non, ka xam nga wax nga wa.
Domaine boobu moom duñ ci wax, da ngeen di mystique xale bu jigéen ba takku di ko tottee
Non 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 non, ñun la plupart.
Gis nga tamit góor yam moo tax góor yi di doxaan.
def ko xarum yar ci kër gi, di def lu la neex ci kër gi.
Waaw.
Dama la ci ñamal tamit
Defar waaw. Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la waay.
Merci.
Macha Allah.
Set.
Wallaay.
Sant bu baax.
Surtout dafa bari ci yéen. Dëgg la waay. Ak a leer. Setu ginaar lañu set.
Waa mais daa ji.
Waaw, xoolal, waaw, xoolal ma loolu rek.
Mais li ci ëpp des fois am na jigéen yu bëri ñuy kaas dañu xale góor doo leen wàcc, da ngeen di yëg chaque jour ba yàgg day infecté.
Xam nga nijaay. Waaw.
Waaw, léegi da xale góor yëpp a feebar.
Lekk.
Xaaj bépp a feebar.
Ak kii ñuy jox ñu koy lekk la.
Xaaj bépp a feebar.
Te ñoom ñoo ñu posone de. Ñoom ñoo ñu posone. Barki Serigne Touba.
Déedéet, parce que wu leen da nga daan gis góor da daan wàcc sax jaar ci dibiteri ba wala mu jël benn xaram rey.
Lan?
Togg dibi ni ne soxna si toggal dibi bu baax, mais defatoo leen ko.
Waaye mais nan lañ
Yéen a ngeen bëgg a jàpp seen soxna yi daal di leen jox dépense bu ñàkk xorom ay 2000 francs, nga bëgg togg añ ak reer.
Déggal.
Mu toggal la ceeb reer, mu toggal la ay mbaxal ak yu kenn xamul.
Déggal kii lu muy wax.
Yéen doole googu fa ngay amee tey léegi moo leen am dara. Ah, mais loolu la yéen loolu ngeen di wax naan dëkk bi amul xaalis, lu ngeen am doxaanee ko toog sa connexion du ngeen ko manqué de, loolu ma si jaaxal.
Ñëwal.
Waaw, bëgg nga bégal la rek.
Tous.
Bëgg la bégal la, mais tey jii yéen dina woon a weer bu dee bu nekk ngay argent de poche jox ko sa jabar. Góor ñi kenn def ko léegi.
Waaye mais dañ koo tal ak location. Bu dee da ngay loué nag, bu dee da ngay loué nag ko tal.
Dara doo leen dara dara dara. Doxaan connexion, dugal sa gel connexion, dépense la mënoo leen ko am. Mooy dëgg.
Dëgg la. Yow kañ nga sot?
Dëgg la.
Dëgg la waay. Dëgg la waay.
Lu metti. Waaw, am yërmande ci ñun bu baax.
Vraiment.
Kontaan nañu bu baax waay.
Bëgg nañu lool sa waay ndax li nga wax am na solo lool waay.
Jërëjëf waay. Macha Allah.
Ok, taw.
Merci beaucoup, macha Allah, li ma am na solo trop.
Waaw, li mu wax moom.
Téléphone dañ ko war a bokk mu nekk benn.
Ah.
Li mu wax sax exemple mu jox léegi kii am def accident te jabar ba amul accès si portable mën na ko faj.
Non, xam nga.
Léegi bu amul accès si téléphone am, fan lay jëlee alal ju mu ko fajee?
Xam nga ba léegi kii lu mu wax kenn mënu koo teggi.
Waaw.
Mais ay bokk téléphone moom mooy
Non, pas bokk sax, mais tey sa téléphone tey jii sa jabar am accès sa compte, am accès sa yëpp yëpp.
Non, sama jabar mun par
Tey mën nga am compte Orange man exemple.
Waaw.
Sa compte mu xam ko.
Mais loolu Mais loolu xam nga c'est très normal.
ci dara. Sa compte Wave par exemple mu am sa compte, loolu du ci dara.
Tey moom mun na ko am.
Waaw.
Mais xam nga moom munul bu demoon tey par exemple bëgg retirer, yow yaay valider rek, n'est-ce pas?
Mais tey bu ñu ko woon téléphone kir mu ne sa jëkkër léegi laa ñu xool par exemple dernier appel sa numéro jëkkër mu daw ñëw, boobaa dina ma retiré compte.
Mais bu dawee ñëw, xanaa yow lu mu metti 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 daa ngaa mën a wax ne ko ah yow kat boo demee mot de passe bi temps la moom mu dindi la ko.
Voilà, loolu la ci fekk nag mu xam sa mot de passe.
Mais munul dem automatiquement.
Ah,
Yow yaa yor sa téléphone war a valider, yaa ngi comprendre, mu dem di ko retirer. Gis nga man moom côté boobu.
Mais am na ñoo xam ne des fois am nañ ak seen kii wu jëkkër de trop.
Seen compte bancaire mën nañ am seen compte, mën nañ xam ne seen lépp.
Xam nga compte bancaire nga wax.
Tey jii mën nañ ko am seen compte Orange, mën na seen lépp, mën nañ ko am.
Loolu mun na nekk, mais je veux dire maanaam sama téléphone man du ma ko bokk ak sama jabar, xalaatuma ko.
Loolu am nga ci droit.
Xalaatuma ko.
Am nga ci droit.
Moom téléphone am nag, su fekkee moom matadina ba bëgg ma bokk ak moom.
Waaw.
Amul problème.
Alors mat dégg nga ko tuddee.
Non mais si, parce que am na tey ñoo xamante ni man sama benn copain mës na bokk ak copine am benn compte Facebook.
Ah, loolu moom du yëf, loolu du yëf nit moom.
Benn compte Facebook.
Ay compte Facebook moom, loolu moom mën naa ñaaw.
Du gis nga.
Mën naa.
Léegi ma bëggee ma ne ko booy, mu ne ma ne ko man jubeewu ma nii, malgré jub, malgré dëngu ma quoi, mais man jubeewu ma nii.
Waaw.
Parce que tamit am na loo xam ne c'est personnel.
Waaw.
Nit ñi waruñu mën a xam sa lépp.
Mënul nekk sax.
Nit ki tamit Mooy yoon, parce que ku umpale dañ lay ragal, te nit ñi waruñoo xam sa lépp.
Dinañ xam ne kumpale sax. Mënul nekk
Te gis nga jigéen du dara, mais bis bu xamee lay rey, billaahi bu la bëggee rey da lay rey.
Lu leer naa ñu ne comme góor rek.
Loolu moo tax.
Waaw.
Non, góor boo góor bu tiimee jigéen am na yërmande.
Du góor yëpp.
Yaa ngi dégg.
Du góor yëpp.
Mais côté bi may waxee mooy la plupart ba léegi rek damay dellu si waat ci ñoom lépp lan moo leen ko teg.
Dañ kumpa, dañ kumpa, bëgg a découvrir lépp moo ñu soxal.
Vraiment.
Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, maa ngi lay ziar. Oh, daw na. Yaakaar naa l'émission tire à sa fin. Daa mel ni des ci waxtu jeex na, ñooñu xaabaabal di wax rek.
Ah.
Ah waaw, une heure temps yëpp na.
Ah, ba tey émission bi moo neex rek moo Waaw, dafa neex ba parce que Daal ci foo xamante ni wax dëgg Yàlla.
Daa neex moom. Macha Allah. À suivre lay doon sax. Parce que dañu wax ci couple, dañ dugg ci famille.
Non si, vraiment.
Bii di ñëw dañuy dugg ci biir famille.
Eh waaw.
Waaw, ku nekk nekk sa téléphone, nekk ci la la neex, loolu dañ ci war a wax.
Non, boobaa ma wax la ci lu garaaw la may dund.
La ngay dundee.
Ma wax la ci lu Ma wax la lu garaaw la may dund.
Man ma wax la may dund suñu kër. Lu leer naa Télé yi benn nekkatul woon nekk benn nekk télé yi, koo gis am nga télé, sa télé bopp.
Yàlla xam na. Mais parce que
Sama téléphone laay nekk, sama YouTube nekk ci la ma neex.
Vraiment mi ngi noonu.
Te loolu il faut tamit ñu gën ci xuusaat.
Boo xoolee kër bu njëkk benn télé la daan am.
Waaw.
Ñëpp dem ca salle, mais yooyu noonu yëpp après dinañ ci gën a ñëw.
Dinañ ci gën a ñëw émission bi ñëw incha Allah, ñu gën ci dugg ci biir famille Ba ci xarit yi sax.
incha bu neexee Yàlla. Non, noonu la demee.
Audio yi transféré nga yow ci biir, yaa ma gën a xam.
Yàlla xam na.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, bon, di rafetlu émission bi rek. Te it di sant tamit téléspectateurs yi nga xam ne dugg nañ ñoom ñëpp.
Waaw, merci beaucoup.
Di leen wax ne leen affaire bi daal fii la. Xam nga Manachou. Te it xam nga ngeen abonné quoi.
Waaw, nañ abonné.
Ngeen abonné, surtout ngeen abonné. Message yi gis nañ ko, gis nañu appel yi, kontaan nañ trop.
Macha Allah.
Xam nga di tamit ñu ngi continuer daal di liggéey. Te it ñu ngi ñëw bu baax a baax.
Waaw.
Ngeen xaar ñu daal, bu neexee Yàlla ñu ngi seen kaw.
Merci beaucoup. Di remercier bi ak ñi nga xam ne jot nañ dugg, ci mel ni Balla Assou Sène depuis Mbour, Mama Kourouma Mbayang, Waa ji Modou Lo Sopri ak ñi nga xam ne ñoo doon woote te jotuñu ak si tamit message yi Facebook.
Modou Lo Sopri.
Gis nañ leen loolu. Merci beaucoup. Di remercier Saliou mi nga xam te moo teewoon technique bi.
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax.
Waaw, Alifa ma nga xamante ne borom cukk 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 di ci yaram bi cukk cukk.
Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax moom tamit.
Yéen wax ay jeex ñoo ko jàpp lekk ba mu jeex.
Chaque jour, chaque jour ma tooñ.
Voilà, ñoo ngi leen di remercier bu baax ak ñi nga xamante ne macha Allah ñoo ko doon partagé via Facebook bi. Remercier na leen bu baax a baax. Ñu abonné ko nag, bi war leen abonné ci ndax ay VM yi maa ngi combat la de.
Ba pare fi ma jëm ak yéen xam.
Yow du ma la laaj benn yoon yow yii.
Des na yeneen yoo xam ne.
Lancement la rek.
Goro yi tamit am ngeen problème.
Am ngeen problème.
Ñu ngi ñëw de.
Li ngeen di waajal ci thème yi bees yi ñëw.
Yàlla xam
Nee naa ne Manage 2021 bi moom day nekk lu doy waar.
Non, du yomb.
Ay thèmes yu bees tax ngeen di gis, ay débat yu fashion, ay débat yu neex.
Te nag fépp lañ mënee am.
Fépp lañ laal.
Goro yi, bàyyi leen xale yi tam ñu sëy. Ñu dinañ ci ñëw après.
Xale góor yi, bàyyi leen forox gi ngeen nekkee, sedd bi sangu wala defoo leen dara. Di leen jox di daje ba samedi bii di ñëw incha Allah ci beneen émission, ci beneen rubrique. Allez, bye.
Ok, taw.
Yow bii dina ma rey.